Beneen mbir bi ni mel di doom bu faat waajuram bu góor bi la yoon ca Kasinol Xasuka nekkee ci commune bu Mlomp. Bu ñu sukkandikoo ci ab source bu jege lii di enquête bi, papa ji di Alphonse Senghor di béykat ak doomam di Bénédicte Senghor, ay atam toll ci 29, dañoo jotee ci ay booru 21h30 minutes. Ci noonee nag mu dal di tëpparle waajuram bu góor boobee ay coup de poing. Waajuram bu góor bi nag ci noonee rek la ko pompier yi jëlee en charge, waaye papa Alphonse dafa dal di rek mujjee ñàkk bakkanam ba ñu koy yóbbu ca hôpital bu Oussouye. Si noonee la fa gendarme yeeg chef de village bi demee. Gendarme yooyee nag nekkee ca brigade bu Oussouye daal dinañuy teg loxo Bénédicte Senghor moom moomee sax 15 ci weeru juin bii ñu nekk la ñu koy rek defeere ca mag bu Ziguinchor.